Képp maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ma ne ko tey nag moom dañ jóge jéggi ndox, ma ne ko jóge suñu réew ñëw ba réew bi nga xam ne nii mooy fi nga xam ne fii la raay bi téenee. Ma ne ko dañ jéggi ndox ñëw tey Kaarang. Ma ne ko seet si askanu Kaarang, ñu ngi fii biir marché Kaarang, fas yéene waxtaan ak jaaykat yi. Ñu ngi nii nag ci bunta bi. Ma ne ko da ngeen di ànd ak waa Constant TV rek, ñu doxantu def tempo tempo, gisante ak jaaykat yi kenn par kenn, waxtaan ak ñoom. Kon Mohamed, jiitu ma ñu dem seet si waa Sénégal. Tey nag ñu ngi fii biir marché Kaarang, ma ne ko di waxtaan ak jaaykat yi. Soxna si ma fekk nii, maa ngi ko gis, maa ngi ko fekk mu ngi jóor njaayam di jaay. Ma ne ko soxna si, tur bi?
Tur bi Xadi laa tudd.
Xadi nan?
Xadi Mbow.
Xadi Mbow. Xadi Mbow, ñu ngi la fekk yaa ngi sam sa njaay di jaay ci biir marché Kaarang, n'est-ce pas? Yow Kaarang fi nga dëkk?
Waaw, fi laa dëkk kay.
Fi nga dëkk. Da nga fi dee jaayee everyday si marché?
Waaw, bu ma tukkiwul kay wala feebaruma, chaque jour maa ngi fi.
Léegi dañ la doon laaj jafe-jafe yi nga xam ne nii yéen a ngi koy daj ci njaayam.
Ah, coono àdduna rek, xam nga àdduna moom moo coono ñoo ànd. Waaw, ñu ngi sant Yàlla ba comme Yàlla mu ngi ñu may wér, may ñu kattan, ñu mën di liggéey di suturlu suñu njaboot ak suñu bopp. Ñu ngi sant Yàlla si loolu. Àdduna moom mënu ñàkk coono, wax dëgg Yàlla, parce que surtout mbirum jënd ak njaay moom moo coono ñoo ànd. Waaw, lépp rek doole sant Yàlla suñu borom rek. Doomu aadama bu la Yàlla xëyee may la wér, may la kattan, nga mun a jóg egg sa bopp rek, dem liggéey rek, sant Yàlla bu mu bëri.
Soxna si, marchandise bi ngay jaay, dëggal ma ne marchandise la, léegi mi ngay jaay, fii nga koy jëlee ci marché bi wala nga koy jëli fu sori ñëw indi ko si marché bi?
Jëlee ji.
Wala ngeen koy jëlee? Waaye yoon bi du ngeen ciy daj lu metti?
Mooy jafe-jafe àdduna rek, xam nga àdduna moom moo jafe-jafe ñoo ànd. Waaye nag sant Yàlla rek, comme lu mu mënta mel rek, ñu ngi ci sutur la, ñu ngi sant Yàlla si loolu rek.
Waaye bëggoon naa xam comme su ngeen ko jëlee Kaolack di ko indi fii nii, nan la transport bi di demee si yoon bi?
Transport bi ça dépend ni marchandise mi toll rek, xam nga yemuñu prix. Marchandise mi ni mu toll rek noonu nga koy fayalee rek ba mu yegg si say loxo rek.
Daal di koy teg si ñaata oto, benn?
Waaw, benn oto moom lay doon moom, wax dëgg Yàlla, lu mu métti métti moom benn oto lay doon.
Lay doon. Waaw soxna si, ñu bëggoon a xam njaay mi, sa li nga saam ni ñaata nga koy jaayee, price yi?
Pataas léegi moom moo xaw a seer, ñu ngi ci kilo 500 léegi.
Supame bi?
Supame bi 600, 700. Carotte bi kilo 800, 900 ba 1000 francs. Oignon bi gis nga moom moo seer moom, ndax amul, gisoo nu mel nii. Waaw, dafa xaw a manqué fan yi moo kaane salade bi loolu daal.
Soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, ñu ngi lay sant di la gërëm. Jërëjëf, jërëjëf, ñu yendu jàmm. Ok, jërëjëf. Ok, ci biir marché bi, ma ne ko fii ci biir marché Kaarang. Soxna si, naka nga tudd?
Man Dinding.
Naka?
Dinding.
Dinding. Dinding naan?
Jabaate.
Dinding Jabaate. Dinding Jabaate, da nga marché bi fii ngay jaayee every?
Waaw, fii laay jaay, waaw.
Fii mooy sa place every?
Waaw, fii mooy sama place.
Ok, dañ bëggoon a xam comme jafe-jafe yi nga xam ne ni yéen a ngi koy daj ci marché.
Marché bi de, wax dëgg Yàlla moom fii moom amuñ ci benn jafe-jafe, ñu ngi dund si jàmm. Xanaa kay ndox mi xaw a bëri rek, wax dëgg Yàlla, waaye marché bi moom amuñ ci benn problème. Xanaa jën yi xaw a cher kese mooy problème bi, waaw, ak marchandise yi cher yi, waaw, loolu daal mooy problème bi.
Kon da nga bëgg a wax ne comme li ngay jaay nii dafa yokk, dafa cher?
Waaw, suñu njaay moom yenn saa yi mu nii lay def, yenn saa yi mu yokk, yenn saa yi mu wàññeeku, waaye daal ñu ngi sant Yàlla.
Yaa ngi jaay ay per, ay cuuraay ak yooyu noonu. Waaw, marchandise bi mu ngi dox wala?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi sant Yàlla. Ne kenn ku ne soo xëyee yaa ngi force wërsëg, ñu ñaan rek mu yokkute, waaw, dem ci kanam, waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñun waa Gambia, Gambia lañ jóge ñëw fii, yéen a ñu tax a jóg, Serekunda. Ok, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ok mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee rek, man ko soxna si nee na moom marché bi moom amuñ ci ay jafe-jafe, xanaa ndox mi daal moo leen di xaw a sonal ak marchandise yi nga xam ne tey mu yokk, bu subaa mooy loolu. Ma ne ko loolu moom Yàlla dina si def jàmm incha Allah. Jërëjëf soxna si, ñu lay jaajëfal. Ok, kon ñu jàll dem seeti ñeneen ñi. Émission li ci biir marché bi, ma ne ko ñoo fekk fi sama yaabooy bi mu saam njaayam di jaay. Yaabooy, tur bi nan la?
Jiba Diallo.
Naka?
Jiba Diallo.
Jiba Diallo. Waa Jiba Diallo, lañ la fekk ngay jaay fii ci bunti place bii nii, yàgg nga fi wala?
Waaw, yàgg naa tuuti, waaw.
Yàgg nga fi, every day da nga fi dee nekk?
Waaw.
Léegi ñu lay laajte sam légumes yi ngay jaay, fii nga koy amee wala da nga koy jële?
Kaolack laa koy jëlee.
Kaolack nga koy jële. Mbaa transport bi métti?
Métti na kay.
Métti na. Kon yéen jaaykat yi bokkoo leen avis de?
Ah, bokkul de. Bagage yi yeneen saa yi day seer, yeneen saa yi day yomb daal, noo ko gisee rek noonu nga koy toppee.
Comme tey jii, tey dafa yomba wala dafa xala yomb?
Ah, fan yii de moom bagage bi daa seer.
Ok, fan yi dafa yokk.
Daa seer, daa seer, waaw.
Ok, léegi nawet bi nag, taw bi, ndox bi du leen di yàqal yenn saa yi bu ngeen di liggéey?
Ngi yàq kay, bagage yi day yàqu si yoon bi bu baax.
Ko ndox mi laale.
Ko ndox bi laalee yëpp a yàqu daanaka.
Ok, yaa booy, jërëjëf, ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax, ñu lay sant di la gërëm. Ok, jërëjëf. Ok, dégg ngeen ko ni ko sama yaabooy bi waxee. Yaabooy moom nee na njaay mi moom neexut, nee na dafa xala jafe, waaye nee na nawet bi tamit daf leen di xala sonal tuuti, te njaay bi bagage yi ñu ngi koy jëlee Kaolack indi ko fi. Ok, jërëjëf, jërëjëf yaabooy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Marché jën, ma ne ko dépassé nañ jaaykatu légumes yi, ñu ngi fii ci biir marché jën. Ma ne ko ma fekk fi sama yaabooy yi ñaawul yii. Ma ne ko sama yaabooy bee moom mu ngi tëdd ne jël njaax, kenn kaa ngi nii toog. Ah yaabooy, yaabooy, tur bi nan la?
Fatou Jaaju.
Fatou Jaaju. Yaa Fatou, da ngaa
Déedéet, ma nga ne ma ñaaw.
Su ma màggee yàlla naa mel ne yow. Ok, yaa Fatou, li ngay jaay nii mooy lan?
Lii mooy koŋ fumé.
Comme fumé, mais est-ce que lii koŋ Dafa jeex?
Jeex. Waaw, daa jeex, tumbulaan bee fi des.
Lii tumbulaan moo nekk nii.
Waaw.
Léegi yaa Fatou, fii mooy sa place exact fi ngay jaay everyday. Njaay mi neex na wala?
Waaw, nee na kay.
Trop.
Ne léeg-léeg mu naqari, waaw.
Léegi comme fumé bi fan ngeen koy amee?
Gambie.
Gambie ngeen koy jëlee. Ok, kon da ngeen di jëli légume Sénégal, jëli comme fumé fële Gambia. Ah, foofu nga dëkk?
Waaw.
Fan si Gambie?
Baara.
Baara nga dëkk. Man.
Jëndee lakk foofu indi fii.
Indi ko fii nii. Waa léegi lii bi li ngay jaay nii cher na wala? Cher na, yow xam nga ne cher na.
Seer na, seer na. Laay.
Sa diggante client yi moom?
Seer na, mu ngi nekkañ, waaye léeg-léeg ma jaay leen ñu xeeb, léeg-léeg ma jaay leen ñu ree.
La njaayee mel.
Jëndee lu seer, waaw.
Njaayee mel noonu, njaay neexut, njaayee mel noonu. Waa léegi nawet bi nag, lu ngeen ci wax yéen jaaykat yi? Dégg naa da ngeen di joytu nawet.
Waaw, ndox mi bari na trop, parce que léeg-léeg sooy lakk nii sax, su tawee dëgg, seen fuur yi ngeen di lakk yëpp ay fay. Ma dañu sonn wallaay ak sax.
Marchandise bi nga xam ne daa nga koy jëlee Kaarang di ko indi fii nii, boo ko fi indi Baara, waa ñaata fan lay jeex?
Fi mu nekk léeg-léeg mu jeex tey, léeg-léeg mu am 2 fan.
Léeg-léeg mu jeex tey, mu am 2 fan nga soog a jëliwaat. Ok, soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñun waa Constant TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye yaa ngi nice de, su ma màggee yal naa mel ni yow. Constant TV en direct. Waa maa ngi fi jàkkaarloo suma mère bi toog, ma ne ko di jaay jën. Mère, jën yi ngay jaay lan la?
Man jënu waas ak kobo ak yaboy.
Ah, lii mooy waas?
Waaw, lii mooy waas, waaw.
Jën yi fii nga koy amee di ko jaay wala da nga koy jënd?
Jën yi waaw, dañu koy indil Misira wala frigo bi moo ñu koy indil daal.
Frigo moo leen koy indil fii ngeen?
Waaw, waaye dafa seer nag temps yi moom, waaw.
Temps yéen a ngi jëndee ñaar?
Temps yi seer ba dee, paan 3000, kees bi 6000 wala 7000 moom la ñuy jëndee fii.
Ok.
Seer na loolu, mënuñu fexe ba am ci dara. Waaw, jaay nañ ba sonn waaye mënuñu fexe ba am.
Yéen jaaykatu jën yi, mbaa nawet bi du leen dee yàq?
Nawet bi daf ñu yàqal, dañuy dem ba commencé ñëw marché, taw bi ñëw, duñ mën a ñëw, wala ñu ñëw di jaay, clients yi duñ ñëw, dañuy daw dem, duñ mën a jënd, duñ jar la dara daal.
Jën yi depuis kañ nga ko indi?
Jën yi am na yu ma indi démb, am na yu ma indi tey, waaw.
Léegi jeexagul?
Déedéet, jeexagul.
Nga foog ne kañ lay?
Ah, naa bu subaa rek, glace gaa ngi nii ma teg, dama ko nar a glace, bu subaa ma dellu.
Soo paree da nga koy glace.
Waaw.
Waa léegi marché bi fii du ngeen def daaj fii ay jafe-jafe?
Fii nii déedéet, ñun kay fii moom dañuy maslaa rek.
Fii moom falaaw.
Fii moom dañuy maslaa rek.
Maslaa seen biir daal.
Marché neexu de, dañuy maslaa rek. Problème, benn problème du fi am. Wax dëgg ñu ngi jéem de waaye.
Sa diggante client yi nag ak jëni cher yi, mbaa sa client yi duñ la dee isil ay jàpp?
Dañuy bëgg ñu wàññi leen, waaye ñu nit suñ leen wàññilee am na noo xam ne duñ mën a wees. Waaw, nuñ leen nu ñuy bëggee ñu jaayee leen ko, suñ leen ko jaayee duñ mën a wees jën yi, ndax jën yi dafa seer, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ok, yaa booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, ñun waa Constant TV.
Dimbale bu baax, jën moom daf fi seer temps yi torop. Waaw, seer na fi torop. Dañ bëggoon daal ñu jàppale ñu te Yàlla tax, wàññil ñu ko, waaw, wala ñu dimbale ñu ci loo xam ne nii dinañ mën a jënd, am jën di ko jaay, waaw.
Yaa booy, tur bi nag?
Man Maguette Thiam.
Maguette Thiam.
Waaw.
Ok, Maguette Thiam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñun waa Constant TV. Ok, Maguette Thiam ko marché Karang, man ko jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal, dégg nga. Ok, suñu émission li ci biir marché bi, ma ne ko fii ci biir marché Karang, ma ne ko jaaykat yi neex bay bëgg a dee, baax bay bëgg a dee, du noonu. Yaa booy, tur bi nan la?
Man Aïda laa tudd, Aïda Top.
Aïda Top. Yaa Aïda Top, yaa ngi jël sa légume di jaay. Ma ne ko légume bi foo koy amee?
Légume bi maa ngi koy jëlee Kaolack.
Jëlee ko Kaolack indi ko Karang.
Waaw.
Waa léegi transport bi si diggante Kaolack ak Karang, mbaa du ngeen ci dee daj ay jafe-jafe yenn saa yi?
Métti bay bëgg a dee. Paas bi seer na lool.
Ndugg mi seer na. Ñuy jànkuwanteeg moom rek ndek njaboot. Ak bañ a dugg si lu bon, bañ a wax lu bon ndax suñu njaboot. Fas yéene daan suñ doole rek, waaye marché Kaarang métti na. Bagage bi seer na, ndugg mi seer na, njaay mi métti na, nduggukat yi sonn nañ ndax xaalis amul. Waaye nag yëpp rek ñu delloo ko si loxo Yàlla, xam ne Yàlla moom lu mu la wan rek nëbbu na lu ko ëpp. Yal na Yàlla yombal yëpp, yokk ñëpp, may ñu wér ak wér la. Mbas mi si àll bi nga xam ne moo ñu sonal, yal na ko fi Yàlla génne si barke Seydina Mohamed.
Amiin yaa booy.
Voilà.
Amiin. Waa léegi, li ngay jaay nii da nga ko dee peese, dafa mel da ngay peese.
Waaw, damay peese, damay détail, man maay yaay seex. Damay jaay 5, damay jaay 10, may jaay 100, di jaay 200. Ku amul tamit ma lebal la. Waaw, jigéen ju bëgg a sëy te amoo it, ma defal la ndugg, nga dem ndugg ba mu baax, togg ba mu baax, jox sa njaboot te Yàlla tax.
Yaa booy, loolu am na solo, ma ne ko am na solo trop. Waa léegi, supame bi, kilo ñaata nga koy jaayee?
Instant yi ñu toll, ñu ngi jaayee 1000 francs, doo gis ku ko jënd. Nga jaay 800, doo gis ku ko jënd. Nga xar xaru 10 dërëm rek.
Xaru 10 dërëm.
Waaw.
Kon da nga bëgg a wax ne comme léegi détail bi moo gën a mën a dem.
Ah waaw, ndax xaalis amul, bëgg nga waaye amoo loo jëndee. Nga def lu yem rek, xam ne ñëpp a bëgg te ñëpp jaboot lañ te ñëpp mënuñoo peese. Léegi da ngay xëy soo ba jant bi so sax doo jaay kilo sax, doo ko jaay. Waaye nag yëpp sante ko Yàlla rek, man de moom damay sant Yàlla rek, waaw, ba mu wér.
Waaw, léegi marchandise bi ngay indi ñaata, lii, légume bi ngay indi ñaata fan lay am sa loxo?
Légume bi moom nag doom, wax dëgg Yàlla, bu ma la ko à peu près lee damay fen, ndax njaay bi moom mën ngaa am saako supame jaay ko semaine 8 fan. Wallaay laazim, moo tax ma ne la su ma la ko à peu près lee sax doo ko gëm. Saako bi ma ngi koy jaay semaine du jar, du jeex. Leen taay nag njaay moom sens la rek, waaye semaine bi moom foo mu jaar day mat. Waaw.
Yaa booy, yaa booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñu ngi lay sant di la gërëm, ñun waa Constant TV. Yaa booy, xam nga télé bi fu mu ne, fu mu jógee ñëw seet si la? Gambie la jóge. Loo wax si loolu?
Gambie la jóge. Man nag sama rab bi man dafa bëgg Gambie rek, parce que dañoo ñàkk caaxaan te ñàkk ki ñaan. Bañ naa ko ba sama doom ji góor ay seex lañ, Yaya Jammeh laa ko tuddee, barke Mohamed.
Ah, yaa ngi amee Yaya Jammeh sax.
La laazim, ay dikaatam ak yëpp maa ngi ko yor, mu nga ne ba dem na daara la jàngi nii. Te bëgg Gambie rek, xaw ma.
Yow yaay soppe Gambie.
Wallaay maay soppe Gambie.
Jërëjëf yaa booy, ñu ngi lay jaajëfal.
Sax ma wan la ID card bi nga xam ne looloo gën a wóor. Maa bëgg Gambie rek, ndax man damaa bëgg nit ku takku. Waaw, bu ngeen paree bàyyi fi xaalis bu bëri nag.
Waaw, baax na, bul wax dara, soo paree lalal sër bi rek ma baatere, du noonu? Ah, ok, ok, jërëjëf, maa ngi ñëw baatere la yaa booy. Ok, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Di ñëpp. Ne suñu émission li ci biir marché bi, ci biir marché Karang, ma ne ko ñu ngi def marché bi benn par benn, jaaykat par jaaykat, di waxtaan ak ñoom. Ma ne ko marché bi neex bay bëgg a dee, jaaykat yi baax ba pare yaatu. Moussa, du Moussa la?
Waaw, Moussa.
Moussa na?
Diop Traoré.
Ah, Moussa Diop Traoré.
Oui.
Diop bi lu ko ci indi ba Traoré?
Diop mooy Traoré, Traoré mooy Diop ci kàllaama olof.
Ok, Traoré mooy Diop. Suma doomu baay nga, Diop laa sant.
Diop nga sant, très bien.
Maymuna laa tudd, sant Diop.
Maymuna Diop, très bien.
Ok, ñu la fekk yaa ngay jaay, yaa ngi jóor ay géej nii di ko jaay. Waaw, ñu lay laaj njaay mi ngay jaay fii ci biir marché bi en tant que góor ci biir jigéen ñi fii nii, ndax njaay mi àndut ak ay jafe-jafe wala tamit yombalal na?
Waaw, yombalal nañ ma ko bu baax a baax. Marché bi moom, macha Allah, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax. Am nañ ci jàmm, ñu ngi jaay, ñu ngi récupérer suñu bénéfice, ñu ngi am jàmm, ñu ngi am wér gu yaram. Waaw, man maa ngi remercier waa marché bi yëpp, waaw.
Ok, bénéfice bi moom balaa may dem, man ak yow dañ koy séddoo, du noonu?
Waaw, loolu du problème, loolu du benn problème.
Waaw, ñu lay laaj géej gi ngay jóor nii, fan nga koy jëlee wala yaa koy defaral sa bopp?
Non, non, defaral ma ko suma bopp. Maa ngi koy jëlee Joal ba Mbour, ñëw Bettenty, dem dugg Gambie. Waaw, géej gi foofu lay jógee ak Kafountine, waaw.
Foofu yëpp dëkk diwaan yooyu yëpp da nga koy wër ut géej indi ko fii ci marché?
Waaw, dama koy wër.
Ndax àndul ak ay jafe-jafe wala yomb na?
Non, fu mu nekk nii moom géej yombatul moom, yombatul ci Sénégal. Géej dafa seer trop instant bi ñu toll nii, waaw. Amatul bénéfice comme bu njëkk bi. Léegi moom géej moom seer na trop ci Sénégal trop.
Da nga dee peese rek wala da ngay jaay en détail?
Non, man jaayuma détail, man damay peese rek.
Da ngay peese rek.
Waaw.
Waaw, sa diggante client yi nag, jigéen ñi nga xam ne dañuy ñëw ut si géej gi fii si yow?
Waaw, ñii dañuy jënd cash, ñii dañuy leb ba suñ wàccee ñu ñii fay, ñii duñ fay. Noonu la daal, marché bi noonu la.
Ok, kon mère yi dañ ko dee jël si yow dem jaayee ko, after su time wàccee jotee ñu ñëw remboursé.
Waaw, noonu la ñuy def, waaw.
Mbir mi neex na daal.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi leen ko yombalal daal.
Waaw, maa ngi leen ko yombalal bu baax a baax.
Ok Moussa, naka lañ koy waxee sax, Moussa Traoré. Ok Moussa Traoré, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la sant, di la gërëm, ah, di la ñaanal njaay mi yomb daal. Ah ok, jërëjëf. Dégg ngeen ko comme ni ko, waaw, jërëjëf, comme ni, ok merci, man tam gërëm naa la. Ma ne ko comme ni ko Moussa waxee, suma doom baay bi nee na moom géej gi dafay wër daal, daal di koy jëlee fële indi ko fi, su ñëwee teg ko fi ci marché bi di ko jaay maire yi ñu koy détaillé. Ma ne ko di ko jaay, su demee ba tay mi wàcc jot ñëw remboursé ko xaalisam. Ma ne ko loolu am na solo. Jërëjëf Moussa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la ñaanal yokkute. Ok jërëjëf. Kon ñu jàll ñëw nañ fekk fii sama benn sista mu ngi toog ci biir kantinam di jaay. Sista, tur bi naka la?
Man Khady Dikko.
Khady Dikko.
Waaw.
Khady Dikko, fii sa place la, fii ngay jaay?
Waaw, suma place la, waaw.
Fii ngay jaay everyday?
Waaw.
Waaw Khady Dikko, ñu lay laaj jafe-jafe yi nga xam ne ni yéen a ngi koy daj ci njaay mi si biir marché bi.
Njaay mi métti na torop, métti na torop, ndugg bi seer na, bagage bi seer na, métti na daal, métti fu métti yem daal, métti na torop, waaw. Waaye ñu ngi sant Yàlla, waaye métti na torop nag, waaw.
Ok Khady Dikko, sa marchandise bi da nga koy jël fii ci biir marché bi wala da nga koy jëli ñëw indi ko fii?
Koy jëli, damay jël si biir marché bi, taqali ci marché bi. Am na loo xam ne ci àll bi lay jógee ko, boo xëyee da ngay ñëw raba raba ko fii, waaye dafa métti daal. Am na loo xam ne dañ koy jëlee ji fii ba Kaolack, waaw, métti torop la def.
Ok, tam bokk nga ci ñi dem jëli Kaolack indi ci marché bi. Transport bi si diggante Kaolack ak fii doo ci dee sonn ba?
Sonn nañ ci torop, dañ cee sonn moom, waaw, sonn nañ ci. Paas bi seer na, ndugg bi seer na, waaw, métti na torop daal, waaw, métti na.
Léegi soo jëlee marchandise di ko indi fii nii, da nga ko dee paasal ñaata?
Dañ ko dee paasal, borom kër gi moo dee paas nag, waaw, borom kër gi moo dee paas, waaye def dee jàmbat paas bi moom.
Borom kër gi moo nekk sa jëkkër, ah? Moom moo la dee paasal. Ah kon de monsieur moom, ma ne ko monsieur am na maanaam, monsieur galant la, du noonu? Ma ne ko jigéen moom ku koy jàppale ku nekk Yàlla jàppale la, ah.
Ñu ngi jàmbat torop, métti na daal, fu métti yem daal ñu ngi si jafe-jafe boobu fan yi. Seer na torop, ndugg bi seer na, bagage bi yëpp a seer yëpp.
Léegi mënoon nañoo xam en détail comme yenn bagage yi nga xam ne ni yaa ngi koy jël te mu cher.
Bagage bu seer bi moom daal fii tey si ndugg bi fii amul lu seerut tey. Diwlin bi seer na, meew bi, suukar bi, ceeb bi, lijum bii bu tooy bi moo gën a seer bi jógee Kaolack. Seer torop la def, seer na de wallaay.
Mbaa doo si dee daj yaa client yi, mbaa du ngeen si dee jàppante?
Du ñu jàppante, ñoom dañuy comprendre, ñu nit jaaykat yi dañuy xaw a comprendre, ndax am na loo xam ne bu ñëwee sax da nga koy yónnee mu jóge Kaolack, mu ñëw fekk mu ngi tooy, mu ngi yàqu. Il faut nga jàppalante client yi, maslaa ak ñoom bu ñu mën koo jël daal, waaw.
Moo nekk bagage yi nga xam ne nii.
Xari deret tamit bagage bi du dem, ndax day am na loo xam ne bu wàccee day nëb. Il faut nga naxanteeg say client ñu mën koo jël, waaw, loolu mooy problème bi.
Ma ne ko jaaykat moom du naqari deret, du noonu? Ma ne ko jaaykat du naqari deret, jaaykat moom su naqaree deret rek du baax moom. Waaw, taw bi daf leen dee sonal.
Voilà, wala tàngoor ñu baase ko Kaolack lu yàgg si oto bi balaa ak si fii tàngoor bi jàpp ko. Loolu boo maslaa wut rek du dem, day fekk jënd nga ba pare. Voilà, moom buñ ko yebee Kaolack mu ñëw day fekk jënd nga. Il faut nga maslaa ak ñoom nag nga mun a jaay, nga am ci tuuti, waaw. Métti na trop, métti na, métti na.
Kay ma ne ko neexul kay, njaay moom neexut. Ma ne ko naka jekk njaay moom dafa métti rek, waaye Yàlla baax na. Dégg ngeen ko ni ko sama yaabooy bi waxee, marchandise am bi am na yoo xam ne daf koy jëli Kaolack, yenn yi ci biir marché bi fii la koy takkale si jaaykat yi di ko jaay. Nee na yenn yi nag suy jóge si yoon bi su mi ko dafay maslaa ak jaaykatami, jëndkatami ñu daal di koy jënd. Ma ne ko noonu la, jaaykat moom day neex deret. Yaabooy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la sant, di la gërëm. Ah waaye xam nga télé bi?
Déedéet.
Télé bi xamuloo ko? Télé bi mu ngi tudd Consent TV.
Consent TV.
Waa, télé Gambia la.
Télé Gambia la.
Gambia la nekk, waaye télé ñëpp la.
Ah, télé ñëpp la, waaw.
Ma ne ko télé ñëpp la parce que dañ tey dañ jóge fële ne Gambia ñëw ba fii seet si leen yéen jaaykati Sénégal yi, du noonu? Ma ne ko comme ñëpp a ko bokk daal, bu ko defee ku nekk jéem see gis sa bopp.
Waaw, dëgg la kay.
Yaa booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanala, jërëjëf. Ci biir marché bi waa Consent TV daal di ko def bés fu nekk. Ma ne ko ne maa ngi ñëw fii ci benn place yi fekk fi ñaari jongama yu taaru. Ma ne ko ma ñëw nag bëgg a waxtaan ak yow, su ko defee ngeen wax ma secret njaay mi. Ah yaa booy, yaa booy, tur bi nan la?
Adama Diallo.
Adama Diallo, yaay Adama Diallo.
Waaw.
Yaay Adama Diallo, da ngaa rafet.
Ah, macha Allah.
Ah ok, noonu la yaa booy, su ma màggee yàlla naa mel ne yow, du yoon? Ok, kon macha Allah, ma ne du noonu.
Sut ma rek. Yàlla na nga màgg ba sut ma, ndax yaa ma gën a rafet.
Déedéet, yaa booy, yaa ma dàq. Ok yaa booy, ñu ngi la fekk yaa ngi jaay sa légume bi fii nii ci biir place bi. Waaw, ñu lay laaj li nga xam ne ni yaa ngi koy daj ci njaay mi.
Sonn rek, njaay mi dëgër na, seer na, sonn nañ ndax mënuñoo jaay dara ba am ci dara. Man géej bii laay jaay, fi mu nekk géej gi amul, géej gi seer na, mënoo koo jaay nit ñi mu ñu jënd ko, ndax boo ne kilo 1500 mënuñ ko jënd.
Ndax nit ñi bëgg nañ waaye.
Kilo géej 1500.
Waaw, dafa seer.
Xaw na dëgër moom.
Tey koo wax mu ne la dëgër na, te yaa ngi ko jëndee lu seer. Noo koy def? Sonn rek.
Sonn kay, ma ne ko.
Moom sonn nañ torop, torop, torop. Waaw.
Géej gi yow fan nga koy jëlee? Fii nga koy jëlee si marché bi di koy jaay wala da nga koy jëlee?
Koy jëlee.
Yow da nga dee dem ba Kafountine jëli géej indi?
Waaw.
Sore na de yaa booy. Métti na torop.
Torop. Métti.
Yàlla baax na.
Waaw, laay yëpp niñ ko jox Yàlla. Waaw. Waaw, Yàlla baax na. Yàlla dina sottal lépp.
Waaw, léegi nawet bi nag lu muy lii seen njaay?
Nawet bi xanaa sonn, ndax bu tawee amoo foo teg sa bagage, dangay laale dem ñibbi, ndax doo mën a jaay. Géej bi fee ma ko teg ne bu tawee du ma jaay, damay ñibbi. Fekk soxla yëpp tege, nga nekk borom kër.
Ak nawet bi nii kon dina métti de, saa su ne muy taw, te saa yu tawee doo jaay, da ngay ñibbi. Ak njaboot jeeg yooyu noonu, ma ne ko lépp tegu la. Waaw, Yàlla baax na.
Yàlla baax na, lépp jox naa ko Yàlla suñ borom. Waaw.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Soxna si, yow nag tur bi nan la?
Soxna si, man Aïda Seck laa tudd.
Aïda Seck. Aïda, da ngaa rafet.
Macha Nice.
Allah. Da ngaa rafet.
Yaa ma gën a belle.
Ok, maa ngi fi. Aïda, fi lii sa place la du fi ñu taxaw nii? Yow yaa moom place bi. Aïda, jàkkaarloo ak caméra bi ñu gis la, ah. Ok. Waa léegi Aïda, ñu lay laaj li nga xam ne ni yaa ngi koy
Waaw, sant Yàlla rek. Fii mooy table Yaa Ngoné. Macha Allah, dama doon jaay, mais xam nga rek affaire dafa dëgër yeneen saa yi. Yeneen saa yi dafay dëgër ndax bagage ñu ngi jógee fii ba Kaolack, fii ba Dakar, bagage yi seer trop. Mais na sant Yàlla bu baax. Ndegam ñu dóor waar lañ xam, nañuy dóor rek, xëy na xëcc bu daggul dikk baa ma yendoo teng rek. Dëgg neexul.
Dëgg neexul, ma ne ko loolu moom dëgg bu leer
nañ. Loolu la de, ci loolu la ñuy yëngu moom, wax dëgg Yàlla, métti lool nag.
Waaye léegi yow sa njaay mi fii nga koy amee wala?
Non, non, man Kaolack laa koy jëndee. Waaw.
Every day nga dee dem wala every 2 days?
Non, non, every day laay dem yónnee, yenn saa yi ñu indil ma ko ci oto yi mu ñëw, ma jël sama bagage, yenn saa yi damay paas dem. Ndax su dëgëree da ngay dem nga xool li ñuy jaayee nga mën ci am dara. Yenn saa yi da ngay jaay doo am dara, ñu ngi mais damaa jaay perte, aw ma dara. Sama place baa ngi benn bagage. Walla.
Ma ne ko yal na la Yàlla jàppale. Waaw, ñu lay laaj, nawet bi mbaa du la dee yàqal fii place?
Ankay, ankay, nawet moom dëgg Yàlla may yàqal fii.
Jaaykat yi moom dañ xala ragal nawet de.
Dëgg Yàlla dafa métti sax, ndax tamit boo jógee, ñu jógee sa kër di ñëw di wut si, muy taw nooy def? Xam nga dafa metti. Mais ay jigéen lañ, mais loolu yëpp sant Yàlla rek, sant Yàlla. Teewee nañ ko ren, Yàlla nañ ko teewee déwén.
Amin, amin yaa rabbi, amin, amin. Ok, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Yéen, merci beaucoup.
Kontaan nañ, waaye est-ce que xam ngeen?
Ngeen jëf. Télé bi, waaw, maa ngi koy jàpp, maa ngi koy jàpp.
Ngeen télé bi?
Am ay mbalax yu neex. Ma ciy dem yu baax. Waaw.
Ok, yaa booy, xam nga télé bi?
Télé bi, waaw, ñu ngi koy seetaan de. Man nag moom bu timis jotee rek man damay nelaw.
Bi Consent TV la, télé online TV la.
Ah, waaw, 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 baax na.
Gambia la télé bi nekk, waaye télé ñëpp la.
Waaw, baax na.
Ko télé ñëpp la, gisoo génn nañ ñëw ba fii seet si leen yéen waa Sénégal.
Waaw, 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 waaw. Ah, waa Gambie.
Waaw, waa Gambie lañ. Ok, ok, jërëjëf. Waaw, waaw, waaw. Ok, jërëjëf. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ma ne ko sama yaabooy yi li ñu wax am na maanaa. Ma ne ko nee na moom njaayam bi fu nekk la ko dee mën a jëlee, da ko dee jëlee Kaolack sax ñëw jaay si ko fi. Borom géej yi tamit. Ñuy continuer yéen ba léegi seen émission li ci biir marché bi, fii ci biir marché Karang. Dama daagu nag di dox ndànk ndànk, tempo tempo, ba ñëw fekk fii sama yaabooy bi. Nee na sama yaabooy bi biir marché Karang la ñëw di jaay Sénégal, waaye Gambien la. Ma ne ko yaabooy, yow moom jàmbaar nga. Ma ne ko jàmbaar nga si jàmbaar yi. Tur bi nan la?
Nene Sow.
Nene Sow. Yaa Nene Sow, Gambien?
Waaw, man de daanaka Gambien laa de, ndax fa laa demee school de.
Fa nga jàngee daal?
Waaw.
Waaw, kon yow Gambien nga? Waaw, kon yow suñu mbokk nga?
Waaw, gis nga ko, waaw, waaw.
Ok. Yaa booy, ñu ngi la fekk yaa ngi taxaw sa cantine di jaay, ah. Ñu lay laaj jafe-jafe yi nga xam ne da nga ko dee daj ci njaay mi.
Coono rek, coono rek, bagage yu seer, dëkk bu naqari. Wax dëgg Yàlla, ñi tane nit ñi duñ leen dimbale. Yërmande daal moo si amul. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi faraatu loo xam ne ni dinañ ci mën a suturoo ñëw suñu njaboot.
Yaa booy, sa marchandise bi ngay jaay, fii nga koy jëlee wala da nga koy
Waaw, fii laa koy jëndee wala Kaolack. Dañuy jënd.
Kaolack nga koy jëndee wala fii. Léegi soo ko jëlee Kaolack di ko fi indi, mbaa doo si dee sonn?
Ah, déedéet, dañuy jënd rek fay Teg ci oto yi indi.
puus. Ngay jënd rek teg. Indi ko fii daal di koy teg si marché bi di jaay. Mu jeex ñaata fan?
Ay fan, ay parfois ay 2 semaine, semaine, 2 semaine.
Mu jeex nga delluwaat.
Waaw, mbaa nga yónnee, waaw.
Ak nawet bi tamit mbaa du la dee jox ay?
Ankay, léegoo-léeg nga bëgg a ñëw sax Yàlla bi taw, xam nga loolu moom mbiri Yàlla la moom, taw moom Waaw, léegoo-léeg mu taw, léegoo-léeg du taw.
Yàlla la, ma ne ko. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax yaa booy, ma ne ko ñu ngi lay ñaanal di la jaajëfal bu baax. Waaye yaa booy, dafa mel ni da nga xala ragal caméra bi, doo jàkkaarloo caméra bi. Déedéet, da ngaa rafet, macha Allah, da ngaa rafet. Ok. Déedéet, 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 yaa booy, musóor yi moom ku ko gis xam ne, ma ne ko yàgg ngaa musóor.
Mun na daw fépp.
Ma ne ko waaye télé bi Consent TV la, du noonu?
Waaw.
Waaw, soo paree mën nga ko. Ok, jërëjëf. Ok, jërëjëf yaa booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Suñu émission li ci biir marché bi, ma ne ko ci marché fii Karang. Ma ne ko tey moom maa ngi nii, damaa fecca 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 ba ñàkk tooy xepp. Ma ne ko marché bi neex bay bëgg a dee. Ma ne ko ñëpp am jàmm. Ma ne ko jàmm moom ci la lépp xej. Yaabooy, suma yaabooy bii, ma ne ko ma doxantu ñëw ba place am, fekk ko fii mu toog jàkkaarloo place bi di jaay. Yaabooy, tur bi nan la?
Man Maye Ndiaye.
Nan Ndiaye?
Maye Ndiaye.
Maye Ndiaye. Maye Ndiaye, dañ la fekk yaa ngi jaay ay fer ak ay sër ak yooyu noonu. Ma ne ko fii mooy sa place?
Mooy sama place fii ma wekk sër yaa ngi nii, cristal yaa ngi nii. Xam nga ne fekk xale yi ñu taxaw bëgg lu baax rek ci la ñuy yëngu nag, bëgg lu baax rek ci xale yi, bëgg lu baax ci jéeg ju ndaw ji, am jom rek nag di jàppale ki ñu nangoo dimbale. Ndax xam nga njaay mi boo ci nekkee da ngay góorgóorlu ñu dimbale la. Waaye nag Adama Barrow ñu ngi dégg ci moom lu rafet. Waaw, ñu ngi koy ñaanal, di sàkku ci moom ñaan lu ñu jàppale ñu jël, ndax ñun réewum góorgóorlu rek lañ ne. Di gis ci moom lu baax, di wax ci moom lu baax. Xamuñu nag, waaye ñun dañ koy xam nañ ko, ndax mu ngi def lu baax ci réew mi, ñu koy gis. Ñoo jaay fii nag fer yaa ngi ni, feri cristal yi ak jaaro xale yi fuddan ak sër yëpp la ñuy jaay ak cuuraay, ci la ñuy yëngu. Di ñaan Yàlla rek góorgóorlu, yal na réew mi jëm kanam.
Yaa booy, njaay mi gaaw na wala daf dee dox noonu ci biir marché bi?
Ni day dox tuuti tuuti rek, xam nga rek jamono bi neexul, waaye ci la ñuy faraatu. Léeg-léeg fer yi jar, léeg-léeg fuddan jar, léeg-léeg cuuraay jar, léeg-léeg ay sër jar. Boo jaayee te lu subaa nga jaay rek muñ, loo ci góorgóorlu rek Yàlla di la ciy fekk. Ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax nag ci la ñuy yëngu. Waaw, kontaan nañ.
Gis yaa ngi wekk ay sër, sër yu rafet ak ay fer cristal, ma ne ko ay cristal ay, waaw.
Benn bu nekk 1500, am na yeneen yi maa ngi koy jaay benn 500, benn 400, ndax bëgg lu baax rek ak ay lami xale ak ay caq ak ay sër, sëri booteekaay yaa ngi nii ak napp ni ñuy lal booy añ yëpp am naa ko, napp añ yi, napp ndékki, ay sëri booteekaay, ay sëri jiital yëpp nag ak yu ndaw yi caat, loo bëgg rek ñu ngi koy.
Moo siy caat?
Waaw, caat moom mooy yu gàtt yee rek.
Gis, ah ok, mooy vert blanc bi. Ok, Mooy caat ah.
Mu ngi jeex. Waaw.
Bële nag bu jaune bi, bu jaune bi ci kaw.
Day mbaal la. Waaw, boobu tam yëfu xale la rek, caat la. Waaw, moom la ñuy defar ba mu baax. Xale yi liñ ci bëgg rek ak sëri mag yi tam oddu te dara du feeñ ak yooyu fanaanoo. Bee ca koñ ma mbaal la. Da ngay tëdd, waaw, waaw, ngi noonu. Boobu mbaal la, yëfu xale yi la.
Napp yi.
Napp baa nga ne moo tege napp torson bi ci kaw. Waaw, moof boobu tege torson bi ci kaw. Bi mu dendal boobu la ñuy boote xale yi ci des, xale yi jigéen ñee ko moom, yenn yi mag yi. Góorgóorlu.
Da ngay jaay cuuraay?
Damay jaay cuuraay, damay jaay parfum natt yi, damay jaay bonnet yi xale yi di sol ak mbaxana xale yi ak lam ak torson yi, torson yaa ngi ne ci teg ci kaw, mu ngi ci biir, yëpp a ngi ci biir, ñoo loo soxla rek am nañ ko, macha Allah. Ak jaaru tukulóor yi ak yi ñuy defee kii yi yëpp am nañ ko, macha Allah. Ak pij yi ñuy musooroo yëpp, ibaadu rax baax yi rek yi ñuy musooroo, kaala yi yëpp am nañ ko. Ñaan Yàlla nag ak mbaxana xale yi def perek yëpp la ñuy yëngu. Waaw, Adama Barrow nag ñu ngi koy ñaanee mu ñu jàppale ñu rek, ndax ñun dañuy góorgóorlu te Adama bëgg na koy góorgóorlu. Waaw, fi mu ne nii ndax booy ñaan ba mu yàgg rek day métti, waaye boo góorgóorloo nga neex a dimbale, du dëgg. Ñu góorgóorlu di sant.
Yàlla baax na, góorgóorlu moom si la lépp xeej, aha, góorgóorlu si la lépp xeej. Waa yaa booy, nu ñu koy waxee, sa diggante ak sa client yi, sa cliente yi moo nekk jigéen ñi nga xam ne ni ñooy soxla bagage yi nii, parce que lii bagage yi jigéen la. Waa jigéen ñi nga xam ne ni yaa ngi jaayanteeg ñoom, ndax doo dee am ak ñoom yenn saa yi ay jafe?
Déedéet, jigéen ñi jënd moom ñëpp dama leen di nax. Xam nga booy jaay da ngay neex deret. Léeg-léeg nit taxaw sax du laaj bëgg a dem, nga ne ko loo bëgg, nee na tuuti kaay ma jaay la. Fer yaa ngi nii, fuddana ngi nii, lama ngi nii, mees bi ñuy léttoo nga ne leen bu nooyee ngi nii, loo bëgg naxanteeg moom ba jaay ko. Xam nga nag njaay moom neex deret la.
Yaa booy moom, yow moom da ngaa neex deret, parce que dama egg si nga ne ma nee na tuuti kaay toog nii sama wet, du noonu?
Waaw, dëgg la, moo tax.
Ma ne ko njaay moom boo jaayul, boo neexul deret du baax de.
Doom yi dama ko defee ku bëggatoon a jënd sax dina jënd, moo tax may la toogal ñu waxtaan.
Loolu mooy secret njaay.
Waaw, dëgg la.
Neex deret mooy secret njaay.
Nag ma won ko yi ci biir nag, cuuraay yeeg yi fi ak niñ koy defee. Nopp sa jëkkër rek te góorgóorlu rek, bëgg lu baax. Jéeg buy sëy ak njaaykat moo yem, da ngay neex deret, loo bëgg am ko. Tey mën naa toog ba Yàlla boole ñu nga defal ma leneen loo xam ne yaakaaruma ko woon.
Loolu mën na ne.
Yàlla jàppale.
Amiin, amiin. Waaye télé bi xam nga ko?
Télé bi moom xaw ma ko, maa ngi lay
Télé bi mooy Consent.
Moo Consent TV.
Gambie la nekk, waaye télé ñëpp.
Yal na jëm ca kanam.
Télé aduna bi yëpp, télé askan.
Dama koy seetaan.
Incha Allahu rabbi.
Seetaan dinaa ko bëgg di jàpp, am naa ko, maa ngi koy seetaan.
Yaa booy, li nga mbuus ni teg ko ci kaw suuf moom?
Bii tey ba tey rek gaz la, yooyu yëpp ci njaay mi la bokk. Bii peñe mu liis la, bii gaz. Xale sax mën na cee def ndax xemale, mais da ngay yemale. Su ko defee xale mën cee gaz, tàllal sa karaw, léttu léttu yi rek.
Daf dee tàllal karaw.
Day tàllal karaw mu rafet, boo bëggee létt rek day yomb. Bu ko defee karaw bi day oyof ci kaw te waaw, weex bi moom la, bii tam bii 100 francs la, 10 dalasi bii 5. Waaw, noonu lañ koy jaayee.
Léegi nawet bi mbaa du leen dee yàqal?
Nawet duñu yàqal dara, parce que ñun lu war a tooy rek balaa taw rek dañuy am sunu kii ñu muur ko ba mu baax, su paree ñu dindiwaat rek.
Waaw, noonu la de, réewum góorgóorlu rek, ci loolu lañ nekk nee na tuuti.
Ok yaabooy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Dégg ngeen ko ni ko sama yaabooy bi waxee, ma ne ko yaabooy bu neex deret bi nga xam ne damaa yegg si mu teeru ma, ma ne ko teeru bu neex a neex a neex, ne ma sama doom nene tuuti kaay nii toog sama wet ñu waxtaan. Ma ne ko yaabooy, ñu ngi lay jaajëfal baax. Sama yaabooy bi nag moom, ma ne ko ne sa njaay mi yal na si Yàlla def jàmm rek, ma ne ko Yàlla yokk wërsëg ba mu fees dell, ma ne ko su ko defee Yàlla na ko Yàlla def cantine daal, su fi ñëwaatee déwén ñu fekk nga toog sa biir cantine, du noonu? Su ko defee su ma amee jëkkër ma ñëw nga defaral ma bam.
Mu ci taxawee def ba mu baax de, sa yaay géwél laa de, ko keroog ba ñu taxawee waxal lu baax. Yal na liggéey bi barkeel, ànd ak jëkkër ju baax.
Amin, amin yaa rabbi, amin yaa booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax yaa booy, jërëjëf. Ah ok, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Ok, jërëjëf. Ah ok. Mbokk yi, ba léegi suñu émission li ci biir marché bi mu ngi fii di continuer biir marché Karang. Ma ne ko dugg nañ ci biir marché bi, gisante nañu ak jaaykat yi, ñu ngi nii fi nga xam ne nii mooy bunt bi, mooy sortie bi. Ñu fekk fi na sama benn jigéen mu toog si biir bitikam, ma ne ko neex deret ba bëgg a dee, moom tam di jaay. Soxna si, tur bi naka la?
Man Fatou laa tudd.
Fatou nan?
Fatou Waar lañ may wax.
Fatou Waar. Fatou Waar, yow yaay jaay fii si bitik
bi? Waaw, man maa nekk fii ci bitik bi.
Yaa fi nekk si bitik bi. Waa njaay mi ndax mu ngi dox?
Waaw, temps yi moom dafa xaw a dëgër, mu ngi dox tuuti tuuti daal, waaye daa dëgër temps yi, waaw.
Waaye ñu ngi la gis yaa ngi jaay ay parfum, ay yeneen ak yeneen. Ma ne ko fii moom ku lim du ji, macha Allah. Aha, léegi ñu lay laaj li nga xam ne ni yaa ngi koy jaay fii nii, foo koy jëlee?
Lii ñu ngi koy jëlee ba Dakar. Fi mooy bitik kii Habib Diaw lañ koy wax, ñu naan ko Sénégambia. Bagage yi mi ngi jógee Dakar, ay bagage yu baax a baax ñoo fi nekk, ay parfum, ay diw, bépp loo soxla daal mi ngi fi. Amul fenn foo koy wuti, loo soxla daal mi ngi fii.
Fii si bitik bi.
Ci bitik bi, waaw.
Waa léegi yow yaakaar na fi nekk xanaa si bitik bi?
Maak Habib ñoo fi nekk ak ay jabaram ak ay frère am yëpp ñoo fi nekk.
Léegi nawet bi su tawee mbaa du leen dee sonal yéen ñiy jaay fii?
Dinañu xaw a sonal tuuti tuuti rek, waaw.
Ndax client yi duñ ñëw?
Client yi waaw, duñ mën a ñëw moom, waaw. Nawet moom yaa ma gën a xam, daa xaw a dëgër. Waaw.
Ok, ñu bëggoon a xam lan ak lan ak lan ngay jaay, comme li nga xam ne ni en gros nga cité ñu li nga xam ne ni moo gën a bari fi.
Waaw, dañuy jaay kii détail, dañuy jaay en gros. Parfum ak diw yëpp, lépp loo soxla daal dañ koy jaay en gros, dañ koy jaay détail, waaw.
Maa ngi gis yaa ngi teg ne benn lifini karité. Karité bi moom lan mooy njëriñam moom? Dafa mel ni man dafa ma échappé.
Waaw, karité yi pour defar yaram yi rek la. Waaw, jigéen waru jeeg yëpp daal.
Pour dampu daal.
Waaw, ñun daal soxla nañ bu kenn wuti dara. Lu waay soxla rek boo ñëwee fii danga ko fi am.
Si place bi daal. Ma ne ko Sénégambia place.
Waaw.
Wala Sénégambia boutique.
Sénégambia boutique, waaw.
Boo ñëwee nga fekk fi ka?
Boo ñëwee nga fekk fi Fatou, Habib Diaw, Zeynabou ak ñoom Mamor, ñoom Abdallah, ñëpp a ngi fi.
Ñëpp a ngi fi daal si bitig bi. Ma ne ko bitig bi moom daa neex.
Bitig bi lépp a ngi ci biir daa
neex. Ma fi ñëwee dafa mel ni fii laa njëkk a dugg de.
Waaw, fii nga njëkk a dugg rek ma pompal la parfum bu neex, yaa ma gën a xam.
Waaw, gis nga. Ok, comme ñun ñoo ko déggandoo ni ko suma soxna si waxee, waaw, moom nee na fii lay jaayee si bitig bi. Bitig bi mooy Sénégambia boutique. Nee na lépp loo soxla li nga xam ne ni soxla nga ko ci wàllum defar yaram ak yooyu noonu, mu ngi fi si bitig bi, moom daal lépp lay jaay. Waaye soxna si, li nga teg sa bopp bi dafa ma neex. Nga foog su may ñibbi Gambie dama koy bàyyi.
Waaw, booy ñibbi dinaa la ko may soxna si. Sooy dem rek dinaa la ko jox nga yóbbaale.
Yaa ngi ko wax dëkk bi, àdduna bi yëpp a ngi koy seetaan.
Waaw, baax na.
En direct nga nekk.
Waaw.
Waaw, baax na, su may ñibbi dinaa fi jaar ma yóbbaale ko, du noonu? Ok, jërëjëf soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ah, yow mi làq fi si côté bi, tur bi nan la?
Man Zeynabou laa tudd.
Zeynabou nan?
Zeynabou Dieng.
Zeynabou Dieng. Zeynabou Dieng, madame Diaw.
Waaw.
Ah, Zeynabou Dieng, tur bi neex na de, am na maanaa.
Ah, merci.
Fii ngay jaay si
bitik? Waaw, man may soxna Habib.
Yow yaay soxna Habib, borom bitik.
Waaw.
Ah, si ma ne ko madame naka?
Madame Dieng, madame Diaw.
Madame Diaw, ah. Waa léegi madame Diaw, seen bitik bi moom, ah, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, ma ne ko macha Allah, lépp a ngi fi. Aha, léegi ma leen di laaj seen diggante ak client yi nga xam ne ni ñoom, ndax du ngeen dee am jafe-jafe ak ñoom?
Non, du ñu am jafe-jafe ak ñoom, ndax bu ñëwee dañu naxtaan ak ñoom. Lu seq suñu diggante mooy jaay ak jënd rek, ñu naxante ñoom ba jël seen xaalis. Noonu rek la ñuy def ak ñoom, wax dëgg Yàlla.
Madame Dieng, yow mi jaaykat nga. Madame Diaw, ah?
Madame Diaw, waaw.
Ma ne ko madame Diaw, jaaykat nga de, naxanteeg ñoom nga wax de.
Naxante ñoom rek.
Mbaa doo naxanteeg man jël sama xaalis?
Yow, waaw, dinaa naxante yow, lekk si yow tuuti balaa.
Maa bañ, maa ngi daw.
Bul daw.
Dem naa. Ok, jërëjëf. Ma ne ko jërëjëf madame Diaw, ah, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ma ne ko télé bi nag Consent TV la tudd, dégg nga? Waaw, Consent TV la, Gambie la nekk, waaye xoolal, télé askan bi yëpp la. Ma ne ko dañ jóge ba Gambie ñëw.
Macha Allah, dëgg la.
Du noonu? Ok, jërëjëf. Yëpp nag ci biir marché Karang bi la nekk. Boo duggee ci biir marché bi rek, en face marché bi, ah, grand, tur bi naka la?
Adama Dione.
Adama Dione. Adama Dione, yow yaay jaay fii ci boutique bi?
Waaw.
Adama Dione, li lay laaj, daal yi ngay jaay, fan nga koy jëlee? Gambie nga koy jëlee wala?
Waaw, daal yi am na ñuy jëlee Gambie, am na ñuy jëlee Kaolack, am na ñuy jëlee Dakar.
Am na ngeen di jëlee Gambie, jëlee ko Kaolack, jëlee ko Dakar. Waa léegi transport bi mbaa du ngeen ci daj?
Jafe-jafe?
Non, duñ ci jëlee ay jafe-jafe.
Da ngeen di jëli rek indi jaay.
Xanaa bu nekkee Gambie rek si la ñuy xaw a jafe, am ay jafe-jafe tuuti rek.
Yan façon jafe-jafe ngeen di am su ngeen koy jëlee?
Maanaam comme xam nga rek, mooy suñ koy jëlee foofu daam fuñ koy dugal foo xam ne maanaam dañuy bañ douanier gis ko. Léegi nag dañuy bàyyi ba ay guddi dem jëli ko indi ko fii.
Indi ko fii, comme douanier buñ ko gisee dañ koy Te loolu yéen jafe-jafe la, te du ngeen ko dédouaner rek?
Waaw, dañ koy nangu. Déedéet.
Dédouanement bi moom yombut ci yéen.
Yombul si.
Foogoo leen dédouanement bi moo gën a neex, xam ne da ngay dédouaner toog jàpp sa njàmbur, ah?
Non, boobu du neex.
Boobu du neex.
Du neex.
Profit bi du bari.
Du bari. Te mun naa métti si waay.
Ah ok, da ngay jaay ay dàll jigéen?
Waaw, dañuy jaay ay daal jigéen. Am nañ daal jigéen, am nañ ay daal rafet, ay daal xew, ay daal sañse, ay trois traits, ay lampe, ay yu nekk, lu nekk, lépp daal la ñuy jaay si biir fii.
Ay bool sax gis naa ko ci.
Waaw, ay bool yëpp la ñuy jaay.
Njaay mi ci biir marché bi mbaa yomb na si yéen?
Ah, instant bi ñu toll moom xaw naa jafe.
Xaw naa tar.
Xaw naa tar tuuti, ndax instant bi moom ñaari weer bi, weer bi ñu génn léegi ak weer bi da njaay mi daa xaw a taxaw tuuti, waaw.
Foogloo ne nawet baa ko waral wala xaalis moo am?
Non, nawet bi moo ko waral tamit.
Nawet bi moo ko waral. Waaye yéen borom place yu baax yi, bu ngeen jooyee, ñeneen ñiy jaay si biti nag, si bunti place yi, naka la ñuy jaay?
Ah.
Yéen ma foog ne nawet bi war leen sonal.
Ah.
Wala client yi ñoo dul ñëw bu tawee?
Waaw, client yi ñoo dul ñëw rek.
Waaw, loolu moom, loolu tam jafe-jafe la. Ma ne ko client yi buñ dul ñëw moom, bu tawee jafe-jafe la. Ok, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay jaajëfal, dégg nga? Jërëjëf. Ok, yéen a ngi ko déggee comme ni ko xale bu góor bi waxee, nee na moom tam fii lay jaayee si place bi. Nee na seen bagage yenn saa yi ñu jëlee ko Gambie, yenn saa yi Kaolack, yenn saa yi ñu jëlee ko Dakar. Nee na si diggante bi nag duñ dee daj ay difficulté, waaye dafa mel ni nit moom lépp loo xam ne ni miin nga ko, ma ne ko du am ay jafe-jafe ci yow. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la sant, di la gërëm. Ah waaw, télé bi nag mu ngi tudd Conscience TV. Ah, dafa mel ni yéen waa Sénégal dafa mel ni da ngeen ko xaw a nekk nii ci micro bi. Ah, Conscience TV, ah, télé askan bi la, télé ñëpp, du noonu? Jërëjëf. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee rek, Conscience TV moo nekk télé bi nga xam ne ni mooy télé askan bi. Képp ki nga xam ne ni nag soxla nga ko, mën nga dem Instagram wala nga dem YouTube wala Facebook wala Twitter. Boo demee, incha Allah, lépp li nga xam ne ni soxla nga ko di nga ko fa fekk. Mooy télé bi nga xam ne mooy bomb, comme ni ko Ousmane di waxee, télé bi nga xam ne mooy bomb. Di doxantu dugg ci biir marché bi nga xam ne ni fii la ñuy jaayee ay tissus. Ñëw nag jàkkaarloog suma jongoma bu ñaawul bi. Jongoma bi, tur bi nan la?
Khady Diaw.
Khady Diaw. Khady Diaw, yow yaa moom place bi, ah?
Waaw.
Fii ngay jaayee?
Waaw.
Waaw, ñu lay laaj jafe-jafe yi nga xam ne da nga koy am ci njaayu tissu bi.
Ah, jafe-jafe yi de mu ngi noonu rek, xam nga njaay mi moom métti na, ñu ngi ci nawet, dëkk bi naqari na, sant na Sekk, sant na Géy, mais Yàlla baax na, Yàlla defal ñu jàmm rek. Métti na nag, léeg-léeg nga jëli say bagage dem jëndi, ñu tegal la ci fag yoo xamante ne ay taxes yoo xam ne yaa ma gën a xam, te boo ñëwee sañoo yokkal client yi ndax lañ lay tegal. Léegi nag lépp day daanu ci sa kaw, mu métti. Dëkk bi daal mu ngi noonu, yaa ma gën a xam, métti na, waaye nag lu ñëw rek, waaw.
Yàlla. Yow sa tissu yi fan nga koy jëlee?
Dañuy jëlee Gambie, dañuy jëlee Dakar.
Jëlee ñaari partie.
Waaw, léeg-léeg nga gis bagage boo xam ne Sénégal lay gën a yombee, fa lay gënee. Léeg-léeg tamit nga gis loo xam ne Gambie lay gën a yombee, fa lay gënee. Dañuy jaxase rek.
Waaw, léegi li ngeen di jëlee Gambie di ko fi indi, du dee am ay jafe-jafe si yoon?
Ah, aka métti. Métti kay la def moom, moom kay doy na waar daal. Lépp kenn mënu ko wax, waaye métti.
Ko wax, ma ne ko waa, dëgg la, li ngeen di jëlee Dakar?
Waaw, Dakar moom mooy tane. Bu dee Sénégal moom mooy tane moom, da ngay xam ne ci dëkk bi la.
Jënd teg si moto rek indi.
Waaw, boobu moom moo tane moom, waaye Yàlla baax na.
Léegi nawet bi fii nii su tawee si marché bi, du ngeen di am ay jafe-jafe?
Pas tellement, bariwul, ay taa moom amu fi moom, dëgg-dëgg. Gars yi ci marché bi ñu ngi góorgóorlu. Waaw, fii moom am.
Ci ngay jaay si biir place bi lan ak lan?
Tissu la, ay Getzner, bazin riche, brodé yeeg, wax yeeg.
Brodé moom dafa mel ni temps yi moo xew.
Waaw, lépp daal ñu ngi ci kawam.
Ak voile bi ak li nga sol.
Waaw, gis nga, waaw, lépp a ngi fi.
Ko bii moom su ma paree, est-ce que duma si yóbbaale?
Incha Allah.
Ok, jërëjëf soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ma ne ko dégg ngeen ko soxna si ni mu ko waxee, nee na ñoom njaay mi moom duñ ci di am jafe-jafe, su tawee sax duy am jafe-jafe. Nee na lu dul ne dañuy jëli yenn saay marchandise yi Dakar, yenn saay ñu jëlee ko Gambie indi ko fii. Xanaa seen Transgambien bi rek la ñuy amee problème. Ma ne ko te loolu sax yal na si Yàlla def jàmm, ah, yal na Yàlla yokk yëpp. Ah, jërëjëf, ñu waa Conscience TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ok, jërëjëf. Continuer ba léegi. Ma ne ko ndaw si ma fekk fii nii, nee na ñun dañuy poser nit ñi question ci biir marché bi te kenn duñu poser question. Ma ne ko nag xaaral ma tàllal la micro bi, comme ça nga laajte ñu. Du noonu? Am te yéen.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Damaa gis na ngeen ñëw ci marché bi di poser nit ñi question, di leen laajte. Man it ma leen di laaj nag, yéen lii lan moo ko waral ak lan moo tax ngeen koy def, ndax dañ leen ciy fay am déet? Xam nga nit moom soo ko koy laaj, nga jóge réew ba réew,
Xam nga kon mbir mi dugg na la ni Ebola. Kon nag ñun dañ leen di laaj ñu nit lan moo waral seen lii.
Ma ne ko fii mooy Sénégal, fii mooy Sénégal. Nee nga première question bi moo nekk.
Première question bi mooy yéen li ngeen di dox dañ leen ciy fay wala?
Dañuy fay.
Dañ leen di fay.
Dañuy fay xaalis bu weex taal.
Ah, kon
mag su naanee ndox mu tàng kay suukar saa tax.
Ah, loolu la.
Kenn du daw Yàlla naa dee.
Waaw, kon dëgg du neex. Waaw, ma ne yéen nag su ngeen paree ci liñ leen di compal noonu da ngeen ñu ciy njoofal tuuti, ndax boobu ba léegi nag dañuy toog rek te yoruñ dërëm.
Ma ne ko si yéen la des. Loolu si yéen la des, soo paree da ngay lal kaala gi rek ma baatare du noonu.
Ak loolu moom du ko yàq moom, ndax Gambien baatare rek lañ ko xam.
Jeex na.
Dëgg du neex.
Ak lan bi ci des?
Li ci des moom jeex na, xanaa ma leen di nuyu rek.
Kese mooy question yi. Ma ne ko fii mooy Sénégal, ma ne ko fii mooy Sénégal. Yow fii ngay jaay si marché bi?
Waa, man salon laa yor.
Salon ngay yor, da ngay létt?
Waa, damay létt, damay.
Dee dox, day dox si marché.
Waa, ndànk-ndànk rek.
Balaa may ñibbi doo ma firi léttaat ma.
Su la neexee ma posal fixe la sax moo gën a gaaw.
Pose ak fixe. Kon balaa may dem dinaa jaar sa place.
Ma may këb la lu rafet, maa ngi fee jamono coiffure daaray sopp Serigne Fallou.
Jërëjëf.
Soo ñëwee ñu defaral la ba mu rafet.
Ma ne ko jërëjëf, ñun ñoo ko déggandoo, daaray coiffure.
Daaray sopp Serigne Fallou.
Ah ok, sopp Serigne Fallou. Ok, jërëjëf soxna si, ñu lay jaajëfal baax. Tur bi?
Waaw, Mama Sall.
Mama Sall. Mama Sall, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal. Neex nga ñu torop nag, parce que da nga am xorom. Maymuna Jóob.
Jóoba juba, yow sama rakk yaay nga, sama yaay Jóob lañ sant, bambara di ko dàkkalantee jabaate ca Mali. Ñun suñu famille yëpp malien lañ. Tarkalla macha Allah. Kon jóobeen yi su ma leen gisee ak ndaween yi rek dinaa leen bëgg, ndax nag waa man waa Gàmbi dama leen a bugga.
Jërëjëf, ma ne ko ñun ñoo la gën a bugga.
Pare leen nag borom rajo bi ngeen pare seetlu ngeen ma jox rek nag ma am lu ma reeri jéem woon.
Waa, jërëjëf, jërëjëf. Ma ne ko jërëjëf, ma ne ko fii de mooy Sénégal, fii mooy Sénégal, fii la raay bi téenee. Da ngay poser question, ñu lay poser question. Ba ma tàmbalee ko émission ba léegi maa ngi soog a daj lii.
Waaw, ndax fu mu ne nii da ngay laajte te ñun xamuñ looy dox, foog ñu laaj la ko ñun ñu mën a xam nag.
Li jërëjëf.
Lu mu doon.
Waa, jërëjëf, du tontu nañ la
Waaw, tontu nañ la, kontaan naa bu baax a baax a baax. Yal na leen
Télé bi nag mu ngi tudd
Ah, Constant.
Constant TV.
Waaw, dinañ gën a déggante après ngeen joxe numéro téléphone yi rek ndax ñu mën leen a xam.
Incha Allah, amul benn problème.
Gambie moom du ñu fa jóge moom.
Ok, jërëjëf.
Toog weer boo xamante ni dugguñ Gambie.
Jërëjëf, léegi télé bi
daa bokk ci ñun. Gambia moom daa bokk ci ñun moom.
Jërëjëf, léegi télé bi ku ko bëgg ku ne mën nga dem Instagram, Facebook, Twitter wala nga dem YouTube. Soo demee di nga ko gis du noonu. Ok, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ah, kontaan nañ si yow. Ah, jàmm si yow. Ah ok, jërëjëf. Ok, ma ne ko émission bi moom tey moom dafa neex. Ma ne ko dañ ñëw, gars yi teeruñu, ma ne ko teral ñu du noonu. Ah, ma ñëw fekk fii nijaay naka, nijaay Baba, ah nijaay Babacar Touré.
Oui.
Ok, nijaay Babacar Touré, place bi sa place.
Waaw, si sama place la.
Lan ak lan ngay jaay?
Tout lu aju si wàllu ñaw rek. Waaw, lépp loo xam ne xeet lu jëm si xeetu ñaw la dañ koy jaay fii.
Jaay mooy ay?
Ay garniture, moo xam muy góor la, moo xam muy jigéen la. Waaw, ak yeneen tissu quoi yi nga xam ne dem si wàllu ñaw rek, tout daal mu ngi fi waaw.
Mu ngi fi ci marché bi.
Waaw, loo bëgg rek.
Jaayanteeg tailleur yeeg yooyu.
Yëpp ak ñu bëgg lu baax rek. Waaw, ku ñëw rek incha Allah ñu dimbalante ak yow.
Seet si nijaay Baba, ku bëgg lu baax daal na nga seet si nijaay Baba.
Waaw, boo ñëwee fekk ko fii, fi may boutique Mawlana Kadiallo Jéeri Baye Mokhtar Ka, fi may bitigam mercerie. Waaw, mercerie Baye Mokhtar Ka. Ku ñëw rek fekk ñu fi incha Allah.
Ñu defal la lu baax.
Defal lu baax, waaw. Sénégal Sénégal benn mercerie la daal.
ñëpp lay dégg.
Waaw, frontière lañ nekk, bàyyiwuñ kenn. Sénégal ak Gambie yëpp ku ñëw rek fekk ñu fi incha Allah ñu defal lu
La jaajëfal bu baax, ah nijaay Baba. Ok.
Waaw, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal yokkute, di ñaan seen bi télé bi dem ba wër àdduna ñëpp xam ko. Yàlla def ci tawféex, def ci barke, def ci ubbeeku rëy gu yaatu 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 yaatu, macha Allah.
Tamit yow tamit Yàlla na la Yàlla ubbi lépp lépp li nga xam ne ni yaa ngi koy séentu sa njaay mi, Yàlla na ko Yàlla defal. Ah, yal na la Yàlla yokk daal ba nga yëg ko. Dégg ngeen ko comme ni ko sama nijaay bi waxee, nee na moom mooy jaayanteeg tailleur rek ñoom seen. Ku bëgg lu baax daal na nga ñëw ci place bi, soo ñëwee di nga ko fekk day jaay ay garniture, di jaay yeneen ak yeneen yi nga xam ne ni moom la ñuy def ci ñaw. Man ko kon Baba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la ñaanal ah ñu yendu jaama salaama. Jërëjëf. Ok, émission bi nag fii lañ koy ndar keppee, man ko fii lañ koy jeexalee. Ma ne ko ñuy joxanteeg yéen dig daje ba lundi bii di ñëw incha Allahu rabbi. Tey nag moom dañ jóge woon fële ñëw fii ci Kaarang. Ma ne ko seet si waa Kaarang, marché bi neex bay bëgg a dee, ñu waxtaan ak jaaykat yi, waxtaan boo xam ne ma ne ko macha Allah, ma ne ko macha Allah bii lii moom ma ne ko yombul. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko ba lundi bii di ñëw incha Allahu rabbi. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ki nga xam ne nii mooy oncle Seyni Mané, ma ne ko di gërëm Kéba, ma ne ko Ousmane Ndaw mi taxaw maa ngi koy gërëm di ko sant, Mohamed mi nga xam ne ni mooy sama caméraman, ma ne ko Mohamed maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, yàlla na la Yàlla may wér. Kon nag mbokk yi, ñu joxante dig daje ba lundi bii di ñëw incha Allahu rabbi. Jërëjëf.